Diouf, le leader de la génération consciente, xale bi xew ci jamono. Ah, Pape Diouf, xale bi xew ci jamono ngi noonu. Bu leen ñeboon ngeen tàccuwaat, ndax mbasee bi mu leen may ëpp na, mbasee bi mu leen may ëpp na. Waaw, kookan la? Ñu ne xale bi moom moo dëkk banlieue. Kookan la? Ñu ne xale bi moo dëkk foofu nga xam ni moom moo di ca ginnaaw raay, fier ba dee ci ginnaaw raay, fier ba dee ci banlieue bi, di yëngal Sénégal nag, am album bu bees tàq bu toj. Ah, album, yëg ngeen ne albumu Pape Diouf génn na de. Waaw bi foor na. Pape, maa ngi lay nuyu.
Boubacar, maa ngi lay fay.
Déwénati waay.
Fekkeel déwén, baal ma àq, baal naa la.
Yàlla nañu Yàlla boole baal, may ñu fekkee déwén.
Amiin, amiin.
Naka la tabaski bi tëddee tey?
Waa, sant Yàlla rek, comme d'habitude, dem kër yaa càlla, man ak njaboot gi ak soxna si, ziyaare ji.
Ndeysaan.
Dëkkandoo yi.
Ndeysaan.
Ziyaare xarit yi, am di jàmm yi, julli ci jàmm, di ñaan nag Yàlla yokk xéewal yi.
Amiin.
Yokk sutura si.
Amiin.
Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool.
Ndeysaan.
Ànd ak wér.
Am na solo.
Di ñaanal sama papa mu yàgg fi lool, ànd ak wér. Di sant sama soxna bu baax, di ko gërëm, di ñaanal samay goro aussi ñu yàgg fii, sama famille, askan wi yëpp ñi may bëggee, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Maa ngi Waa Sénégal yëpp.
Waa Sénégal yëpp. Ndeysaan. Pape, album bi day soog a génn. Keroog ñu ñëw fii, nga def fi showcase bu mag fii, waa Sénégal ñu bëri daal di sol seen dàll ñëw wuy si la. Nga ñëw dugg, gis public bi daal di commencé jouer. Maa ngi koy gis ci internet bi, ñu ne da nga commencé jouer rek, say rongoñ daal di génn, nga jooy. Lan moo la def émotion boobu keroog bi album bi génnee?
Waaw, xam nga, xol bu feesee rek day tuuru, te dafa am koo xam ne dafa sori si man, muy Pape Bokar.
Ndeysaan.
Depuis 95 laa ko xam.
Pape Delmas nun gi, dégg nga.
Waaw, d'accord, sunu mag. Depuis 95 laa ko xam, mais 95 ba 2014 tegguwul loxoom ci man, te musul ñëw sama soirée, musul toog di ma seetaan may woy. Keroog bi may woy, ma gis ko, mënatuma tey sama bopp, parce que daf ma bëgg ba ma yëg ko, man it ma bëgg ko ba mu yëg ko. Looloo waral sama rongoñ tuuru. Waaw.
Moo tax mos naa la dégg nga ne ñaanuma Yàlla génnee album te duma way Papa Bokar Diouf.
Jamais au plus grand jamais.
Ndeysaan, loolu for na.
Waaw, parce que xam nga, ci moom la rek, Boubacar, parce que sunu liggéey dafa metti, te musique art la, te art bu complexe la. Donc nit bu la jëlee, am fu mu la teg, di la coacher, moment yu metti nga koy gis muy taxaw, te fi muy gën a mettee lay taxaw.
Ndeysaan.
Mais bu neexee da koy bàyyi gars yi.
Ndeysaan.
Mais bu mettee rek lay taxaw.
Ndeysaan.
Waaw, bu mettee, Pape Diouf mi ngi ci problème nangam. Pape Diouf nee nañ def na nangam, ci lay taxaw, sol mbubbam, takk tubayam. Mais bu neexee, su ma ko nee grand, mu ne ma ah, na gaa yi jël. Donc loolu.
Ndeysaan. Ñu dem Zénith, mu ne na gaa yi dem, moom demul.
Non, daf ma ne maa ngi ñëw. Ma xëy suba Mu bàyyi ma ba ma dem.
Ah, bàyyi la ba nga dem.
Ma xëy suba woo ko: grand, foo toll? Mu ne ma non Pape, man munu ma ñëw.
Ndeysaan.
Dafa am lu may xaar, bis bu egsee di ma gis. Muy disque d'or bi, kon yàlla na ko Yàlla andi.
Amin, amin, amin. Tàccu leen loolu bu dee yéenee ngeen ko disque d'or bi. Alors Pape, album bi génn, am ndam lool, Sénégal bëgg ko. Oto yi, saa yu la oto di romb rek da ngay dégg album bi, oto yëpp ñu ngi koy déglu. Loolu ban effet la lay def?
Non, def ma benn effet, xanaa dama si kontaan rek, parce que liggéey moom liggéey la tudd. Man li ma amal solo mooy samay fans kontaan. Li ma amal solo mooy ñi nga xam ne dañ maa bëgg te yamalewuñ maak lenn, nga xamante ni muy metti ñu ngi téye, muy neex ñu ngi téye. Ñooñu, Boubacar, lépp lu ma jaral dama koy def. Looloo waral samay album may jël suma temps, ndax man sama carrière dafa metti. Boo déggee ma ne sama carrière dafa metti, mooy su ma juumee wala ma def loo xam ne dañ naan a cam, public bi duñ ma ko baal, parce que sama fans yi dañoo bëri histoire, sama fans yi dañoo mën a defante. Looloo waral heure bu may dugg ci mbañ gàcce mi pour génne album, dama koy liggéey ba nga xamante ni ah, du ma ne de dina mel ni ma ko bëggee, mais dinaa ci def lépp lu ma mën ngir samay fans kontaan, parce que samay fans man mënu ma leen fay. Looloo waral ma rey sama bopp, tëju man ak sama groupe, tëju ak suma manager Ibrahima, liggéey, jël suñu temps ba Yàlla dogal ñu pare génne album bi nag, jox ko fans yi, di ñaan Yàlla nag mu dugg ci xolu ñépp.
Ah Pape, suba da nga war a dem foofu nga xam ne moom moo di Grand Théâtre. Léegi la fi Prince jóge, ñu ne Grand Théâtre suba guichet fermé lay doon, bu dul sa grand bégee, ndax bi àll bi lëndëmee kenn ñemewul dem Grand Théâtre, ñu tëj ko muy poussière. Yaa njëkk a dugg Grand Théâtre ba ñëpp ñeme dem Grand Théâtre. Ñu ne Bu du grand bégué, waaye soirée kese la. Pape Diouf a koy tëgg ak Génération Consciente. Fa mu nekk nii, billet yi jeex na. Prince fi toog léegi moo koy organiser te nee na billet yi jeex na. Loolu loo ci xam?
Waaw, gën a sant Yàlla rek, di gën a góorgóorlu, di yokk ci li may góorgóorlu, ndax comme ni ma ko waxee, xewle nit ñi wuy si la dafa neex trop. Ndam ñëpp ko bëgg, dafa neex. Kon soo xewlee, askan wi jóge fu nekk, man fu nekk la ma nit ñi di woowee, ñii États-Unis, Ahmed Fofana sànq la jóge Amérique, ñoom boy André Senghor, sama boy yi nekk Dubaï, ñoom boy Bayla, gaa yëpp dañoo ñëw teew. Grand Mondial Cissé bu Rufisque léegi la ma woo. Boubacar, kenn desul.
Ndeysaan.
Àdduna bépp a ngi pare pour ñëw.
Ndeysaan.
Donc ñëw jàppale ma, ñëw dooleel ma, ñëw jàppale suma rakk Prince. Prince aussi muy boy boo xam ne boy bu may félicité la, parce que nit boo gëmee dara risque la, mais Prince dafa ñëw gëm soirée bi, liggéey ci, liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Donc Prince, maa ngi koy wax ne ko rak, bul tiit, bul ragal. Di promoteur boo xamante ni nag xale la waaye am na jom.
Ndeysaan.
Waaw, na man dama ko naan rek, rakk ji, Yàlla na ngay maam.
Ndeysaan.
Di nuyu suma xarit Paco Jackson Thiam, moom it contrat bi def na ci lu ne pour ma tëgg ko. Paco, maa ngi lay ziar, di la déwénati, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Paco Jackson kenn la. Da nga élire domicile Cosaan Night, loolu dañ ci dellu siwaat léegi léegi léegi. Yow dañ laa defaral cosaan, defar ko ba mu rafet, climatiser ko ba mu neex, ne Pape Diouf dafa war di tëgg par samedi. Loolu dañ ci dellu siwaat, mais damaa bëgg nga may téléspectateurs yi benn morceau ci album bu bees bi. Téléspectateurs yi ñaar lañ leen di may, waaye bu njëkk bi laa bëgg léegi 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 fële te nga tourné janook man te wax ak soppe yee.
Jërëjëf.
Acca, kon ñu daal di dem. Lu ngeen ma tàccul Pape Diouf doyul. Maam ci mbégte bu baax a baax a baax a baax mu ñëw ci plateau spécial Dakar ne dort pas bi en direct sur la route des Almadies. C'est parti Pape. Waaw, foofu baax. Exceptionnel. Ne woon naa leen album bu bees bi tàng na lool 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 lool. Pape, album bu bees bi nu mu tudd sax moom?
Album bi mi ngi tudd Rakkaaju.
Rakkaaju.
Waaw.
Am na benn morceau bu ci tudd Rakkaaju.
Waaw.
Waaw, morceau bi yaa ngi ko way Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moom la ñuy ziar, di kenn ci yoonu murit fi ñu toll nii, yore kàddu gi, dik ndaw, dik yiiw, dik baax, dik dal, dik yaatu. Nga way ko way wu réew yi, Pape Diouf.
Waaw Boubacar, morceau bi maa ngi ko way Cheikh Bass Abdou Khadre, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér.
Amiin Pape.
Et li tax nag ma way ko way wi mooy dafa sagal yoonu murit, am ci taxawaay bu wér, di ko doxee, di ko waxee, ñu wóolu ko, jox ko kàddu gi, ñun ñuy taalibe yi ñu ñuy topp ci ginnaawam, muy référence ci yoonu murit, rawatina nag yoonu lislaam. Moo tax ma bind woy wi, delloo ko njukkal, di ko ñaanal balay sa mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ko tàllalit suñuy loxo mu dolli ñu ñaan balay sa buri Sëriñ Mbàkke Maaram.
Pape, loolu foor na. Ma bëggoon ñu tàcc loolu ci Serigne Bass Abdou Khadre. Morceau bi rëy na, morceau bi foor na. Li Pape, boo duggee studio di def lu mel nii ba génn, foo ko way public bi yëpp jug taxaw, refrain bi ñëpp jàpp ko. Te morceau bi defagul man daanaka morceau bi defagul, album bi defagul une semaine ci marché bi, refrain bi ñëpp jàpp ko. Dafa mel ni miinante nga ak soppe yi de, miinante nga ak public bi.
Waaw, parce que man à chaque fois samay album, morceau yi may génnee, dama koy faral di woy samay soirée, di ko woyal sama public, di leen natt. Suñ ko sentiree rek ma xam ne lii su ma ko génnee Yàlla dina si def sutura.
dina jàll.
Ba noppit lépp lu may defar rek lu may sentir lay doon. Donc ma ci sant Yàlla bu baax, di ci remercier aussi koo xam ne sama frère la, sama cousin, ñu naan ko Njawar Njaay, Cheikh Khourédia mi ci Marnaan, Buri Yaasin mi ci Marnaan, Baye Soda, moom it jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax a baax, Njawar.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Pape, album bi ñaata titre la am?
Bon, comme ni ma la ko waxoon keroog Boubacar, ñun enregistré nañu 20 morceaux.
20 morceaux.
Waaw, 20 la ñu enregistré.
Ñaata ngeen génnee fi ngeen toll nii?
Huit. Actuellement nii 12 morceaux mi ngi ci studio bi, 12 mi ngi ci studio bi. Waaw, maa la wax loolu de. Huit yi nag la ñu génnee parce que fans yi dañoo sonn trop. Looloo waral ma defal leen rakkaaju, ne leen musique amul coow, du concurrence, teey leen, dal leen.
Dëgg la.
Bu soobee Yàlla dinañ leen jox Ba ngeen kontaan.
Dëgg la.
Looloo waral ma enregistré 20, génneel leen 8. Fi mu ne nii, bu leen neexee, bu album bi demee un mois, bu ñu taxawaatee ne dañoo bëgg ma génnewaat laataa maa dem Pullman bu Paris le 4 avril, ma génne waatal leen 8 bu soobee Yàlla.
Waaw Pape.
Bu may wax ak yow, morceau yëpp a ngi ca machine ba toog di ma xaar.
Bala ñoo dem Pullman bu Paris, dañuy njëkkee cosaan. Da nga élire domicile cosaan, ñu defaraat cosaan bu bees tàq, daal di ciy def loolu nga xam ni moom moo di climatisation bu bees tàq, daal di ciy def, daal di koy defaraat cosaan na mu meloon. Xam naa ne Youssou Ndour bu fa jógee duggee jamono yi dina jommi ci defaraat ba nga xamee ni defaraat ngeen ko, defaraat ko ba mu rafet, àndandoog Ibrahima, àndandoog Ndiaga, ngeen defaraat cosaan ba mu rafet, daal di fay commencé nag tëgg ci kanam tuuti. Le frère Alioune Mbaye Nder dina fa dem tëgg léegi léegi. Te yow nag chaque samedi kon dañ lay fekk cosaan, dañ la war a fekk cosaan.
Waaw, ginnaaw bi ma santee sama mag Youssou, di ko ziar ci julli gi, di ko baalu àq, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér. Mettre na ma ci condition yi am solo, ndax ki lay may jën mu won la ni ñuy nappee moo ëpp solo. Donc looloo waral mu jël cosaan teg ko ci sunu ay loxo, jàppale ñu, defaral ñu ko ba tey jii sama fans yi dootuñu jooy mukk fu may fekk. Moo tax maa ngi basé wu cosaan di jox sama fans yëpp rendez-vous ñu ma fay fekk tous les week-ends. Tey jii sax sama mag Aliou Mbaye Nder moo fay nekk. Tey nag joué wu ma, Nder moo fa nekk, te su ma fi jógee incha Allah cosaan laa jëm.
Dem Mbaye Nder.
jàkkaarloog moom. Waaw, ñoom ñooy suñuy maître.
Waaw, loolu Ndeysaan.
damay ñëw root tey ci moom. Waaw, muy Nder di koo xam ne nag ndaanaan international la.
Dëgg la.
Bu woyee rek nga xam ne ndaanaan dëgg woy na.
Dëgg la.
Waaw, Nder boy maa ngi koy ziar bu baax, di ko ziar ci julli gi.
Dina rafet lool lool. Kon cosaan ñun ñëpp daañu fa dem ci kanam tuuti, dem fekki Alioune Mbaye Nder. Suba ñu àndandoog Pape Diouf ak Génération Consciente Grand Théâtre. Samedi prochain ñu àndandoog Pape Diouf fekki ko foofu nga xam ne moom moo di Cosaan Night. Waaye da nga war a dem Pullman bu Paris. Pullman bu Paris, balaa loolu, balaa ñuy wax ci Pullman bu Paris, may ma ma mayee 25 000.
Waaw, loolu de dina ma neex, ayca.
Ah, 50 50, jox ma benn téléspectateur. Allo, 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 allo. Sama serveur yi dégg naa ma ngay toj. 88 628 22 22. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum. Ku baax, na nga def? Allo.
Allo.
Waaw, ku baax, waxal ci kaw. Fa mel ni ki may woo mi ngi fii ci public bi de. Ki may woo mi ngi fii ci public bi.
Allo.
Waaw, ku baax, na nga def?
Maa ngi fi, waaw.
Noo tudd ak fooy wootee?
Sayer Sène Gueye, rue 15 Médina.
Nga ne?
Sayer Sène Gueye, rue 15 Médina.
Sayer Sène Gueye, rue 15 Médina.
Waaw.
Ah Sayer, maa ngi lay nuyu.
Di la ziar, di la baalu àq.
Baal naa la, Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Yàlla bu ñu baal, guddal fan yi, jàppale la sa projet yëpp.
Amin Sayer.
Barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga rue 15, rue 17, rue 19, rue 23.
Waaw, Médina.
Rue 13, rue 11.
Waaw.
Rue 25.
Ñooy borom de.
Xam nga rue 1, rue 3, rue 10, ko ñu ñoom Abdou Yali. Xam nga ndeysaan loolu foor na.
Macha Allah.
Waaw, Sayer. Sayer Sène Gueye Médina, am nga fi enveloppe bu 50 000 francs.
Merci beaucoup. Tey la sama anniversaire, le 5 octobre, moo tax ma dugg tey pour wala.
Déedéet kay.
Ko ak Pape Diouf, sama sant boobu.
Waaw, Pape Diouf sa fans ndeysaan. Pape Diouf nuyoo ak Sayer Sène Gueye ma nga dëkk Médina.
Sayer, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, maa ngi lay déglu bu baax.
Philippe, déwénati.
Baa ñu xëyoon nañu Yàlla boole baal.
Amin Sayer, amin.
Ñu teew ko ay déwén yu bari.
Amin jàmbaar, amin.
Yàlla jàppale la si projet yi.
Amin yaa rabbi.
Ba fi nga bëgg a egg ci comme Youssou Ndour yéen nga egg fa.
Amin yaa rabbi, amin.
Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayer, maa ngi lay gërëm.
Waaye bu su kontaan naa ci yow booy.
Waaw, am nga fi 50 000. Donc bu subaa mën nga jaar laajte tata madame Sarr nga jël si ko.
Tata madame Sarr téléphone ah.
Mais mënoo ñëw léegi léegi, Sayer.
Mais dama bañ nga wane ma ci télé boobu booy.
Da ngay bañ ma amee la ci télé bi. Waaw, damaa garaaw de.
Bu baax, tu es dangereux.
Damaa garaaw lu ne lay
Yaa dàq concentré di dugal waaw.
Ñii.
Dañ droit.
Non.
Ñii fu ma jaar dañuy football popo.
Moo tax match contre rappeur mbalax maa ni moo nga garaaw, Boubacar.
Maa la ko wax.
Léeg-léeg nga génn génn boo xam ne moom maanaam kii ancien footballeur la.
Pape, xam nga popo ak 200 200.
Mais
da ngay bañ ko yóbbu sa fukki dërëm. Moo tax da nga koy football ba jeex. Ana Awa Kama? Awa, kaay ma jox la yow tamit 25 000. Pape, nii laa fi nekkee tey.
Waaw, mais yow da ngaa baax gore.
télé boobu sa ginnaaw sax dama koy joxe.
Yow da ngaa baax gore.
Xoolal téléviseur LED boobu.
Awa kaay.
Yow da ngaa yéwén ndeysaan.
Awa, Awa yegsil. Awa, na nga def? Kaay nii taxaw nii. Awa, mbaa yaa ngi ci jàmm? Awa, yow foo dëkk?
HLM Grand Yoff.
HLM Grand Yoff, yow laa doon waxal sànq.
Waaw, man.
Ñaata laa la digoon?
25 000.
25 000. Awa, jàppal enveloppe bi, xoolal ma ndax am na 5000. Man ci lay dox, nay baax rek. Mat na 5000. Nuyul ma waa HLM Grand Yoff.
Ok, merci beaucoup.
1h30 boo ma woowee télé bi, xoolal télé bale.
Merci waaw.
1h30 boo ma woowee ma jox la télé bi, dégg nga? Dawal dellu kër ga gaaw. Awa, merci beaucoup. Tàccu leen ma Awa bu baax a baax a baax a baax. Pape, yaa ngi waajal Pullman bu Paris le 4 avril.
Incha Allah.
Pullman, les docks la wala Pullman?
Les docks de Pullman.
Les docks de Pullman.
Waaw.
Pape, loolu dina metti de.
Waaw, dana mel ni tulleeg maale moom.
Xanaa ñoom Moussa Cissé dañuy jóge Strasbourg.
Ndeysaan.
Ñoom Serge Paul Ndofe Ndong jóge Allemagne.
Oh.
Gaa ñiy jóge ji ñuy jóge Angleterre.
Ñoom Marcel Diagne ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw ñu daje Paris.
Ñoom Modou Gueye héritage.
Mais ak Marcel.
Marcel a ngi fi.
Mais Marcel dama koo gëj a gis, sama xarit.
Waaw, kookoy borom jëlaas.
Borom jilaas.
Barke Rasulaay. sama xarit Sama doomu ndey.
Ndeysaan, borom baax la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
doomu yaay Tafa Diop dëgg.
Dëgg la. Kon le 4 avril, Paris lay doon.
Paris lay doon.
Ah Pape, bëgg naa ci dem de.
Ah mais xam nga ne yow yaay jiite caravane bi. Xam nga temps yi caravane a xew.
Caravane a xew.
Damay xëy rek ànd ak car bu mag.
Waaw.
Def ci CD yi.
Waaw.
Dugg ci quartier yi.
Ndeysaan.
Yore samay CD di ko wanteer. Naan leen CD 3000 Pape Diouf.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xam ne nag lu ma neex la quoi. Barki démb maa ngi ko def ci banlieue bi. Banlieue ñëpp génn.
Ndeysaan.
Maire yi, xale yi, ndaw yi, jigéen ñi di ma ñaanal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di jënd affaire bi.
Ndeysaan.
Maara day taali Boubacar mu nice trop.
Dëgg la.
Donc caravane boobu nag laay def Ndakaaru gépp, su ma paree def ko ci région yi.
Ndeysaan.
Noonu laa koy defee Paris. Tubaab yi moom danañ jaaxle.
Ndeysaan.
Parce que laataa maa joué concert, CD yi laay wër dugg Champs-Élysées bi.
Ndeysaan.
Di ko jaay, te loolu xam nga ne boo ko fekkewul da ngay mër.
Non, dama koy diriger.
Non, yaa koy diriger.
Dama koy diriger. Kon Pape, ban ñaareeli morceau nga ñuy may? May ko soppe yi.
Waaw, bu neex soppe yi rek, ban ngeen bëgg?
Non, ah non, gars yi, non, rak yéen rakkaaju ngeen bëgg, waaye man référence laa bëgg.
Ay ca bokk.
Ah, ñu def rakkaaju. Ah, comme yéen ay soppe yi te yéen a fi gën a bëri, man dama minoritaire. Kon ñu def rakkaaju, waaye référence de. Ku am CD bi na nga déglu référence.
Waaw, référence de moom mooy lépp.
Waaw.
Waaw, bu ko mande maamaan mag siginde mag jogo suma mag Papa Bokar.
Mais moom ma nga buleel.
Mooy borom buleel.
Non, ma nga buleel actuellement.
Mooy borom buleel, ma nga buleel.
Moom ak ñoom Ndey Rama dañoo gaare buntu port, def seen horaire. Horaire bi ñëw, ñu def ci moutarde yi, def ci xar yi, def ci lal yu bees yi.
Waaw, maa la ko wax.
Jënd ay lal, jënd ay matelas, jëm buleel. Kon ña nga buleel, waa buleel ñoo ngi leen di nuyu. Kon ñu def rakkaaju.
Waa buleel ñu ngi leen di nuyu. Ay ca.
Kon ñu def rakkaaju.
Aju nu sama Ndeysaan, si rajo Diallo ca Italie.
Rakkaaju fan si ñoo ko moom.
Modou Fall Ndiaye, ay ca jóg leen nag ñu rakkaaju.
Jóg gis nii.
Merci.
Fii toj na, tàccu leen loolu ma xool bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ah Pape, rakkaaju for na. Mais Pape, bu fekkee ni rakkaaju bi yow nii nga koy feccee, ñi ñëw di la seetaan si cosaan, ñoom lu ñuy fecc, yow jeexal nga yëf yi.
Waaw, comme que man maa war a rakkaaju, maa war a njëkk a rakkaaju.
Yaa woote rakkaaju.
Wayu man la njëkk a daaneel.
Déedéet kay.
Moo tax su may dem sax du ma ko tey.
Waaw Pape, li nga dem ëpp na. Pape, Pape, li nga dem ëpp na.
Tàcc leen loolu. Rakkaaju rek ba fàngaaju.
Rakkaaju ba fàngaaju.
Maa la wax loolu.
Kon rendez-vous.
Ndeysaan.
Suba Grand Théâtre.
Suba Grand Théâtre.
Samedi cosaan.
Incha Allahu rabbi.
Dara du ko fay.
Vendredi just for you.
Vendredi just for you.
Waaw, Boubacar di woon ak fans yëpp.
Ndeysaan.
Di wax ne sama rak moo duggee héritage, li ma sol moo ma ko ñëwal.
Mais Pape, Modou Gueye moo la ñawal bi.
Waaw, moo def nii.
Pape Modou.
Mamadou Joxaane.
Mais Modou na xam ne bàyyi naa ko bés ni ki tey.
Ëpp naa def sa Non, mu ngeeg sa bos, mu ngeeg sa bos.
Non, dama koy bàyyi. Déedéet Pape, bugguma. Pape Modou, damaa defoon yëre jigéen rek lay ñaw, mosuma ñawal.
Non, booy bi nag xam nga ni.
Non Pape, dafa nànk rek. Modou Gueye maa ko wanaleeg Sénégal, ñëpp xam ko.
Polyvalent la.
Non, wuy ma, Modou Gueye.
Waaw.
Maa ko wanaleeg Sénégal ba ñëpp xam ko.
Ah Modou.
Non, Modou bàyyi naa ko bés ni ki tey.
Rak ndaw Boubacar na jot bosam.
Non ba Pape, bëgguma. Pape Modou daal bàyyi naa ko ak yow. Xaaral ma dem wuti keneen.
Waaw, sama rak la de.
Waaw Pape, dama koy bàyyi ak yow parce que Modou Modou maa ko wanaleeg Sénégal ba ñëpp xam ko, ndekete.
Maa ngi koy ziar bu baax. Non, nii da
Mu ne ma jigéen lay defal. Kon dama doon bañ a ñawal, moo tax mu ne ma jigéen rek laay ñawal.
Bi c'est spécial ki moom.
Ah.
Rakkaajoo ko TFM rek. Maa la wax loolu.
Waaye Modou Gueye, na nga xam ne am naa Ahmed Diallo. Ahmed Diallo Maris Couture, xoolal li mu def sama grand frère.
Waaw, Ahmed Diallo moom dafa mer.
Ah.
Dafa mer.
Ahmed Diallo ngi nii. Maris.
Non, dafa mer, dafa mer.
Waaw, mais di ko gërëm bu baax, di ko sant moom ak jabaram Maawo, di ko gërëm bu baax, di ko sant sama cousine Khoudia Bey ca Maroc. Merci beaucoup Pape, ñoo ngi lay gërëm bu baax,
Man it maa ngi leen di gërëm bu baax, Boubacar.
Di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Di la encourager.
Merci.
Di la wax ni làbbaliw fas taxu la fas raw, xam nga fi fas ne.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fu mu ne?
Ah, ma nga ca kanam de.
Baax na, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin yaa rabbi, amin.
Bon courage.
Merci Boubacar.
Et puis dig daje bientôt, inchallah.
Merci.
Merci, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup Pape Diouf, merci beaucoup. Ah Pape, fii la dëkk nag ci am ay gan.